Kuréelu santaakoon yëpp di leen yëgal ne daal fii ba 17 avril booy ba ngeen di nu xaar ci Nasrou TV, nu fas yéene fàttali leen teeg yéen dundu jàmbaar joojee nga xam ne moom Cheikh Béthio Thioune, jaamub Serigne Saliou Mbacké ba, taalibeem ba, soppeem ba, àndandoom ba, le compagnon. Ñoo ngi fas yéene daal dugg ci bismillahi rahmaani rahim, di sant Serigne Saliou Mbacké, te ñaan Yàlla li mu bëgg moo ko xam, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Di gërëm ak a sant Cheikh am ba bu baax a baax a baax, te di ko santale Serigne Saliou, tey ñaanal Serigne Saliou ndigal Thioune mu yàgg sunu kanam lool ak mbooleem njabootu Sëñ Béthio gi, soxnaam yu baax yu tedd yi, taalibeem yi. Ñoo ngi bégal ñëpp te di leen bége, tey ñaan Yàlla nangu nu liggéey bi te sàmm te def ko muy émission cant gi. Nag xam ngeen ne ak cant moom xeeti jaamu Yàlla yëpp moo ci féeti kaw, te xeeti jaamu Yàlla yëpp moo ci njëkk, te xeeti jaamu Yàlla yëpp moo ci mujj. Ndax Aadama bi ko Yàlla tëni xiinun mina dahri lam yakun shay'an maskura, bi Yàlla def ci moom ruum gi ci bakkan yi la ko jaarale, waaye ba mu tislee li ko Yàlla njëkk a yekkiwal mooy baatu alhamdulillah. Ba mu santee Yàlla, Yàlla digal malaaka yi ñu ne ko yarhamukallah. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw suñuy bakkan it xam ngeen nag cant rek fa.